Xamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche, tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo, muy 1 kilogramme, mbaa liibar, muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar, muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirats wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun seen chaîne bii di Rafah TV, mbégte la ñu am ak bànneex di dajawaat ak yéen ci niñ ko baaxoo di defee. Di amati nag mbégte mu rëy rëy ci seen jotaay yi nga xam ne moom lañ leen di waajalalee Màggalug Touba édition 2022. Ci jotaay yooyu nag, ren ñu bëgg a soppi aw doxin ci waxtaanewaat Serigne Touba ci anam geneen gu wuute ak giñ ko daan waxtaane. Ndax am at yi jiitu dañ daan waxtaane jaar-jaaram, tukkib géej gi, wàññeeku gi, ba ci état bu gànnaar ga. Waaye nag ren ji ñu fas yéene waxtaane Serigne Touba ci ñi nga xam ne daf leen a defar, mooy mag ñi nga xam ne ñoom la àndoon ak ci jamonoom, ci mission bu mag bi nga xam ne daf ko réussir. Lu ci bëri nag mag ñi am ci waar woo xamante ni ba léegi histoire dajale gu ko ngir waxtaane waat ko bu baax. Tax na nag ñu tànn ci ñenn ci ay mag, du ñàkk suñu invité bi danañ ci ñëwal. Waaye kii ñu bëgg a waxtaane muy Serigne Makhtar, Serigne Cheikh Makhtar Binta Lo la ñuy bëgg a waxtaane. Doonoon kenn nag ci mag ñi nga xamante ni bàyyi nañ waar wu am solo, fexe nañ itam ba marqué seen empreinte ci taarixu yoonu murit, bal sax ci taarixu islam. Waaye itam mu bokk ci ñi nga xamante ni itam am nañu science, am nañu taxawaay bu am solo ci yoon wi, waaye am ko itam ci.
Ci digganteeg ak sëriñ bi radiyallahu anhu. Tax nañu dalal kenn ci njaboot gi, sëriñ Alxaaji Fàllu Lo, mi nga xam ne ci biir njaboot gi la, ci kër gi la bokk. Nga xamante ni am na saxaafa boo xamante ni war naa mën a waxtaan ci maamam. Ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jotaay bi nga xamante ni moom la ñu tuddee mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Kon sëriñ Alxaaji Fàllu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تبارك وتعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi am mbégte ci di jëmale ab nuyoo bu tedd ci mbooloo mi seetaan chaîne bi Rafah TV. Nuyoo boo xam ne dama koy jot li mu bàyyi ko ci njabootuk Cheikh Makhtar Binta Lo, te ka nekk ca bopp di Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu koy ñaanal sunu boroom mu yàggal ko te wéral ko. Di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, di am mbégte bu baax ci dal ak yéen jataay bi, fas yéene fàttalikonteeg yéen lenn ci jaar-jaari mag ñi.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Alxaaji Fàllu Lo ibnu Cheikh Mouhamed Lo Mokhtar ibnu Sëriñ Mokhtar Binta Lo, ci nuyoo bu am solo bi matale bi. Ni ñu ko waxee woon léegi rek, waxtaanee waat kenn ci mag ñi, sëriñ Mokhtar Binta Lo, waxtaanee ak dundam, waaye waxtaanee itam héritage scientifique am, maanaam turaasul ilmi, ndax ku wax sëriñ Mokhtar Binta Lo mënuloo ñàkk tuddaale xam-xam, ndax dafa nekkoon nituk xam-xam. Balaa ñu ñëw nag ci waxtaanee ko ak ay jikkoom, ñu ñëw ci xamle mooy kan ci lu gàtt rek, kan moo doon sëriñ Mokhtar Binta Lo ci ab juddu, ci am njàng, waaye ci ay bokk itam.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Mokhtar Binta Lo, bu ñu ko bëggee xam ne dañuy naan jëmm la joo xam ne sunu boroom teral na ko, boole ko ci ñaari kër yoo xam ne bu ci nekk nii mu mel noonu lañ dem, noonu lañ meloon, noonu lañ daa melale, diggante Kokki ak Ndaam. Ndax ci dëgg la Cheikh Mokhtar Binta Lo la ñuy wax, waaye Binta ji turandoom la jur. Cheikh Mokhtar Binta Fall mi nga xam ne mooy waajuru soxna Aminta Lo mi waajuru Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine, day baayam bu ndaw moom lañ ko tuddee. Waaye moom bu ñu ko doon dàkkantal ci am dañ naan Sëñ Mokhtar Penda Lo lañ ko waroon wax.
Waajuru mu jigéen.
Soxna Penda Buya la tudd. Mu juddoo ñoom rek nga xam ne bi maamam jàngale maamam ba noppi la ko digal mu sanc ko. Sëñ Mokhtar bu dee ci wàllu waajuram wu góor, Cheikh Ibrahima Lo mooy waajuram. Ñu daa ko wooye Baraan Awa Ndey. Baraan moomu Madun Mbay Tooj mooy waajuram. Madun Mbay Tooj Moxtaar Naar moo ko jur. Moxtaar Naar moomu mooy ki sanc ñoom re, moo jàng ca Moxtaar Ndumbe mi maamam ci beneen wàll gi bu ma ci ñëwee. Jàng ca ba moo mbooloo mu digal leen ñu kenn ku ne dem sanc ab dëkk di fa jàngale, moom mu fa la demee ñoom rek sanc ko. Kon bu dee wàllu waajur mu góor foofu la. Bu dee wàllu waajur mu jigéen, nee naa la soxna Penda Buya Jóob mooy waajur mu jigéen. Soxna Penda Buya Moor Xuja Kumba, borom xam-xam boobee ñu saahibul muqaddimatul kokkiya, na téere bi nax bu am solo moom daanaka moo ko njëkk bind ci réew mi. Moo jur soxna Penda Buya moom. Soxna nga Moor Xuja Kumba, Masamba Anta Ceebu moo ko jur. Masamba Anta Ceebu Madun Penda Buya moo ko jur. Madun Penda la Moxtaar Naar jur. Moxtaar Naar ma sanc Kokki. Moo tax man la maamam moo jàngal maamam, digal ko mu sanc ab dëkkam. Bu dee wàllu askana moom ci ndeyam ak ci baayam, noonu la demee. Muy ñaari Moxtaar yoo xam ne it neexoon nañ ko lool. Moxtaar Naar mi maamam ci wàllu baayam ak Moxtaar Dumbe mi maamam ci wàllu ndeyam, daana ci gis boppam. Am na ci mbindam muy wax ak ñam ña nga xam ne wax a tax muy wax ak ñoom loola. Mu ne fa in tafxaru bir rimmi yawman fa innani la axlaqu minkum bi tafaaxuri bir rimmi Bu dee waxtaanee maam rek maa leen ci gën a yey.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax man faas bi muxtaaraani jaddaaya mafxaran wa inni muxtaarun bi dal qutbi za basmi. Sama ñaari muxtaar yi, Muxtaar Ndumbe ak Muxtaar Naar, doy nañ ma, te man am muxtaar la.
Muxtaar la.
Boole ci nag man ma am lii ma am ci sëriñ bi, sëriñ bi.
Ndeysaan, wal xayru fi maxtaarihul muxtaar.
Waaw kay, alhamdulilah, waaw kay, loolu Waaw kay, moo tax loolu moom ndax neexoon na ko lool.
Macha Allah. Ba léegi ci bokk diggam ak ku tedd ki Xaadim Rasul, bokk gi foofu nan la demee?
Bu dee digganteem ak Xaadimu Rasul de, ndax sëriñ bi wax nañ ne am na lum laal ci Kokki, donte ci ginnaaw Maxtaar Ndumbe la, waaye daal mbooleem li wër sëriñ bi ñëpp moom ay bokki deretam lañ. Ndax nee naa la Muxtaar Mor ko jikko mi nga xam ne moo jur Pend Buya, Mor ko jikko moo jur Isa Jóob mi jur sëriñ Masamba Mbàkke. Bu dee Muxtaar Binte mi ñu ko tudde, nga xam ne moo Baraan Awa Ndey mi ñoo bokk benn baay. Muxtaar moom mooy maami sëñ Moodu Mustafaa, ndax moo jur soxna Aminta Lo, mooy maami sëriñ Baara, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Bu dee sëriñ Bachir bi nga xam ne ab xaritam la woon di wëllëreem, te ak mbokk lal ko, moom it doomi ndeyam la ci Kokki. Waaw, foofu daal moom ñëpp.
Est-ce que am na ñu bokkal waajur wu góor wala waajur wu jigéen?
Waaw. Waaw, sëñ Muxtaar am na ñu bokkal waajur wu góor. Sëriñ Mor Pendelo mooy rakkam ji topp ci moom. Ñoo bokk ndey ak baay.
Sëñ Mor Penda.
Sëñ Mor Penda.
Moom fu mu nekkoon?
Moom mi ngi nekkoon, xam nga sëñ Maxtaar bi dana ñëw ci bi mu ñëwee ci sëriñ bi. At mi mu jébbalu see la ko jëli, indi ko mu jébbalu, sëñ bi boole ko sëñ Abdu Rahmaan, moo ko jàngal alxuraan. Bi mu noppee la sanc Daaru Salaam Ngeeraan gi ci wetu Dende. Foofu la liggéeyee ci alxuraan ba fi la wàcce ab liggéey.
Macha Allah.
Am na ku ñuy wax sëriñ Aliou Lo, moom ñoo bokk ndey ak baay. Am na sëñ Maam Balla Lo, moom mooy seen caatum ndey, mooy seen caatum baay. Maam Balla Joor. Am na jigéen ñu bokkal ndey ak baay, soxna Faati Baraan Lo, soxna Caara Lo. Soxna Caara, xam nga bëree xamoon nga sëñ Basiiru Lo Caara. Caara moomu, sëñ Bas moomu jarbaatu sëñ Maxtaar la. Am na ñu bari daal ñu bokkal ndey ak baay, am na ñu bokkal baay ak dong. Ñoo ko mel ne sëñ Ibrahima Aminta, ki jaax maam Njaga Yàlla, ak ñu bari ñoo xam ne daal ñoo bokk.
Bu ñu doon natt at yi mu feeñ jamono, yan at lay war a tolloo?
Waaw, moom mi ngi feeñ jamono 1875. 1875. Di tolloog bisub gaaw. Benn muy 14 fan ci weeru tamxarit, wala muy 9 fan ci weeru tamxarit. Ndax day gaaw boo xam ne sëñ Mat Lo mi nga nettali te jële ko sëñ Maxtaar, dafa natt, day nattable naan ndax da ko wax gaaw bi topp ci xareb Samba Sadio ba, wala gaaw bi juróom-ñeenteeli xareb Samba Sadio. Waaye mel na ne sax liñ gën a dëgëral nun mooy gaaw bi nga xam mooy 14 fan ci weeru tamxarit. Ci la feeñ ci jamono.
Macha Allah.
Loolu moo tolloog 1875.
75.
Tolloog weeru février sax, defe naa 20 fan ci weeru février la.
Macha Allah.
Wax la gën a jamono.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi, bu nu ñëw waxtaanee Cheikh Makhtar ak turaasul ilmi, muy héritage scientifique am, te waxtaane wuñu fan la ko jaar ba am li nga xam ne am na ko tey ci ndono li nga xamante ni moom la ñuy taasoo ci barkeem ba léegi nii.
Waaw, xam nga moom dafa am tawfeexi juddoo ci daara, ndax nee naa la maamam Maxtaar Naar moo sañ ci ñoom rek ci ndigalu sëriñ Maxtaar Ndumbe, def ko daara. Moom mokkal na alxuraan, door a jébbalu si sëriñ bi. Ñoo wax ne sax lim laytoo ginnaaw bi mu àndeek bi mu ci jubóog sëriñ Siréloo, lim laytoo mooy dafa tàggu baayam ne ko dama bëgg a dem Louga wuti kayit gu ma bindee kaamil. Bi ñu ko bàyyee la ànd ak sëñ Siré ñëw ci sëriñ bi. Kon dafa mokkal alxuraan door a ñëw. Bi mu ñëwee it sëriñ bi da koo laaj fu mu toll, mu wax ko loolu, mu boole ko maam Thierno. Maam Thierno moo ko jàngal xam-xam. Kon mokkal na alxuraan door a ñëw, waaye bi mu ñëwee maam Thierno moo ko jàngal xam-xam. Daanaka mën nañ ne maam Thierno moo ko jàngal lépp. Benn téere rek wala benn matière lañ la ñu wax ne moom la jàng ci sëñ Mbàkke Buso. Muy téere mantiq ñaan Sullam al Munawraq. Moom Sëñ Mbàkke ko jàngal. Buñ naan nit am na xam-xam, dañ naan ndax borom xam-xam yaa ko wax.
Waaw.
Waaye moom borom xam-xam yi ko jàngal ñoo ko njëkk a wax, ñoo ko njëkk a wax.
Ñoo ko seedal xam-xam.
Ñoo ko seedal xam-xam bi.
Ndeysaan.
Maam Thierno bi fi sëriñ bi ñibbisee, tam jël njaboot gi di leen di teqantal kenn kenn, ba agsi ci sëñ Maxtaar, def ne ko: Maxtaar mii nag moom li ma jàngoon lépp jàngal naa ko te xamee na ko ni ma ko xamee. Wax ci moom yeneen seere bu sëriñ bi nekk kon bàyyil ma ko fi.
Est-ce que
Kon maam Thierno mi koy jàngal moo ko njëkk a seereel xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso bi mu koy jàngal Sullam al Munawraq, nee na booba dafa fekk yoratu ci téere saraa, mu profité ci loolu di ko jàngal, di ko saraa.
Di saraawaale.
Su ko waree jàngal suba, day saraa li mu ko war a jàngal, bu ñëwee mu jàngal ko ko.
Macha Allah.
Ba bi mu noppee la ko taqriisal ñeenti way yoo xam ne moom it seeral na ko ne li mu fi doon wut si jot na ca.
Est-ce que Est-ce que
Ñeenti bay di mooy: Alayka biha min turratin tuxjilu durar, biha sullaman tajni maaniyahu lgurar, hiya albikru laa tuftadu illa bi mahriha, wa min kufiha almuxtaari tarda laha almahr.
Est-ce que
Tamatta biha ma chita wab'as mufattishan daqaiqaha tadfar bima yabharu alibar, wala tansa muhdiha wa in kaana rimmatan, wa arrix wa abdi tamma li turari durar tarra li sullami durar.
Est-ce que Macha Allah.
Yoo xam ne maanaam moom bu doon ab téere bii ma la jàngal, su fekkoon ne ab xale bu jigéen la, ñu ne ak can gu mat lay laaj, waaye na can gi it ci Muxtaar Binta képp la ko soxla.
La ilaha illallah.
Loolu mooy ne kon ñoom ñoo ko njëkk a seereel.
Macha Allah.
Ab xam-xamam.
Macha Allah. Léegi bu fekkonte ni sëñ Fallou, ñu ngi doon waxtaanee xam-xamu sëñ Maxtaar. Léegi jamono ji dañ naan diw dafa spécialisé wu ci nangam. Moom ci gan fànn xam-xam nga jàpp ne dëgg-dëgg ci la spécialisé woon?
Yu sore yu bari. Yu sore yu bari. Waaye li ñu naan adab daal, xam-xamu adab daal. Moo gën a fës ci.
Adab mooy littérature.
Lim bind, littérature moo gën a fës lim bind.
Littérature arabe.
Ay amdaax, ay marsiya, ay taqiidaat yu ci baree bari. Xam nga lim way sëriñ bi ci ay xasida yu gudd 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 yu baree bari: alaa balliga anni salaaman bila ismi ila kaabatil amali wajjahtu wijhati tazilu madhiya fi aali janabikum yabdu bi maanan badiin zahirin zahi. Loolu doon ab xitaab wax ne xasida googu tazilu madhiya dajee def ay junj yu baree baree bari ci xam-xamu balaa, xam-xamu badiya.
Macha Allah. Xam naa danañ ci ñëwaat sax léegi bu ñu duggee ci tomb boobu. Waaye ñu ñëw ci li ëpp solo ci waxtaan yi, muy Sëriñ Maxtaar Binta Lo ak Cheikhul Khadim. Fan la ñu gisee? Ak itam seenu ànd nan la demee woon?
Yàlla dafa dogal sëñ Siré Lo mu Sanusi, doom sëñ Maxtaar doomu nijaayam la. Dafa daa ñëw lu bari ci ñoom rek di seet si nijaayam. Waaw, ci fekk boobu mi ngi jóge ci sëriñ bi, ci xiirtal gi mu ko daa xiirtal sëriñ bi. Loola moo waral sëñ Maxtaar xemmeem sëriñ bi ba def ay pexe ba ànd ak moom ñëw jébbalu sëriñ bi. Bi mu ñëwee mi ngi ko fekk fii ci kër sëriñ Daaru Rahman gii ñuy tudde kër sëriñ Souhaïbou.
Ci Daaru
Daaru Rahman. Daaru Rahman la tudd booba. Daanañ ko woowee Daaru Naar, ndax sëriñ bi dafa daa galal, dafa daa dalal gani naar. Waaye Daaru Rahman googu la fekk sëriñ bi ànd ak sëriñ Siré mu jébbalu ci moom. Fekk booba baayam sëñ Ñomre Baraan wëlërante woon na ak sëriñ bi nag lu jiitu loolu. Ndax sabab la woon ci egsi gi soxna Aminta Lo agsi ci sëriñ bi. Sëñ Ñomre Baraan moomu naan amoon nañ fi taxawaay. Sëñ bi it jàppaloo na ko lool lool.
Macha Allah.
Kon daal foofu la jiblu ànd ak sëñ Siré Lo. Waaw, ci atum 1895.
95.
Lu ma njëkkoon wax judd gi, bu dee 95 laa waxoon, damaa juumoon, 75 laa waxoon te ci juddu ga.
75 nga wax.
Waaw, 1875 la judd. 1895 la jébbalu si. Mooy am bay sës mooy at mi jiitu daanaka. Xanaa ci bu dee ci at hijri sax lañ naan at mi jiitu atum géej gi. Waaye bu dee ci miladi moom 1895 la.
Kon mooy jamono ji sëriñ bi war a Nekk ci waajtaay.
nekk ci waajtaay. 6 weer la fi am ak sëriñ bi, sëriñ bi dem ci géej gi.
Est-ce que Léegi ginnaaw bi sëriñ bi wàññeekoo, jógee ci tukki bi, ndax bokkoon na ci ñaan ànd ak moom, daan dem fu mel ni Gànnaar ak ca yéen ak xeet yooyu?
Waaw. Xam nga nee naa la bi sëriñ bi Maam Thierno indee njaboot gi di leen teqantal ci sëriñ bi ba agsi ci moom, bi mu seere li mu seere ci moom, sëriñ bi dana ko kooku bàyyil ma ko fi. Booba la tàmbalee ànd ak moom. Ba lim dem Gànnaar lépp, nekku fa woon moom sax ci lu sax, waaye dem na fa lu néew néew, lu néew néew, dem na fekk na Gànnaar ñetti yoon. Ndax am na ci nettali boo xam ne daf ne ci sama ñetteelu siyaare Gànnaar la ma ko sëriñ bi wax. Waaw, moom fa taxaw woon nag moom loolu, daanaka fa téye ab diir, léeg-léeg mu ne ko demal ci yitte ba yitte te ñëwaat waxtu sangam. Kon li muy nekk Gànnaar lépp daanaka taxaw woon nañ.
Kon
bi sëñ bi ñëwee ci Jolof it noonu lañ taxaw woon, taxaw goo xam ne boobu li sëñ bi di xat-xat ak liñ koy limité limité, teewut moom am na fu mu ko doon féetale woo ci mbir boppam yoo xam ne moom bokk na ci sax. Sëñ Mat Lamin Jóob, gis nga ci iro am na ni wax na ne sëñ Abdoulaye borom dër bi, moom sëñ Maxtaar la ko sëriñ bi tuddloo. Daf ne sëriñ bi daa bindi Abdoulaye ci aw kayit, yónnee ko taalibe boobu di sëñ Maxtaar Bintu la nijaay Cheikh Mouhamadou Moustapha, digal ko mu tudde ko noonu, mu tudde ko noonu, mu tudde ko Abdoulaye. Man cee teg na sax, maa ngi dégg ñu naan sax Abdoul Aziz, xaw ma fu ñu jëlee Aziz ji, waaye Yàlla Allahu mooy Al Aziz rek.
Waaw, benn la de, waaw. Macha Allah. Kon loolu dafay wane ne amoon na relation bu sori sax ci diggam ak Serigne Touba.
Bu xar baaxe sax, bu xar baaxe sax, bu xar baaxe.
Xam naa foofu la ñuy gën a taxaw sax ci relation bi.
Waaw.
Ndax ni mu jegee sëriñ bi ba noppi doon ki mu doon ci wàllum njàng. Loolu itam yaakaar naa faaw itam mu am lu mu liggéeyal sëriñ bi ci wàllu googu itam.
Lu wér a wér sax, ndax moom sëriñ Mahmoudan Lo mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifaam. Mooy rek sëriñ Modou Lo Maxtaar mi nga xam ne mooy sunu waajur. Da ko marsiyaal marsiya boo xam ne da caa def yu mel noonu. Sëñ Maxtaar sax daana ko bind ci ay mbindam. Sëriñ bi ne woon na ko: Yàlla ma la tànnal ngay sama dëkkandoo. Sëñ Maxtaar nee na ko: wali bika xtaara rabbi an ujaawirakum. Loolu Yàlla ma ko ne woon na ko borom tawfiq nga. Nee na ay ñetteen yoo xam ne saa yu taxaw ji bëgg a woy, bëgg a gis ndaw lu ko woy, fekk sëñ Maxtaar bunt bi mu ñu ne ko Maxtaar saaxibu tawfiq, borom tawfiq nga.
Ndeysaan.
Loolu wax na ko ci mbindam: in kaana tawfiqun min Allahi qismati fa hasbi tawfiqun min Allahi fi qismi. Moo ne ko woon Yàlla ma la tànn may sama dëkkandoo, wali bika xtaara rabbi an ujaawirakum. Moo tax sëñ Mahmoudan bi bu koy marsiyaal dafa wax qaala lahu bisharatun min acheikh al kabir adidatun man addaha adda kasir. Am na ay béglu yu bari ci sëriñ yaa ku ko lim Jóg nen qaala lahu al muxtaaru zu tawfiq.
lu bari lay doon. Ndeysaan.
Wa anta unsi habaza rafiqi. Qaala lahu inna al ilaha al qadira ixtaara lii kawnaka lii mujaawira. Yàlla moom la tànn ngay sama dëkkandoo, fu mu ma sa dëkk rek dëkkal na ko. Gisoo boo demee ci Njaareem, këram gi ci Njaareem, kër Sëñ Maxtaar gi, xanaa ginnaaw bi ñu lotisee la génn, waaye da koo daggaloon ci biir kër gi ci koñam. Waa kër ga nee nañ daa sëñ bi daan na ko fekk lu bari. Am na soxna suñuy wax soxna Joor Jaxate, rahmatullahi alayha, mbokkum Sëñ Maxtaar la. Daa wax ne buñ masaa toog ba xeetu sikki di ñu xeeñ rek, jigéen ñëpp dañuy daw nëbbutu ji, muuru ji, ngir xam ne sëñ bi ñëw ci kër gi. Dafa daa ñëw lu bari bari. Waaw, sax am na boo xam ne dafa ñëw wala boog daa yónnee fekk ko fa. Bi mu ñëwee sëñ Maxtaar wax ci bayit woon: wa min suui shu'umi kaana minni taxallufun. Gaaf rek a tax fekkoo ma fi. Waaye fa li chet bi an yawma min daaka zu taw bi ay lu maa ngi koy tuub. Waaye sëñ bi tontu ko tontu lu am solo ci tuub gi, ne ko lakal yawma xufraanun min al xaafiri al ali. Sa borom jégal na la tey. Kon fakun taabian lil amri.
Ndeysaan.
Lillahi daa Abu Yàlla bu ko wàcc.
Ah, lu dee tawfeex la moom.
Moom dafa taqoo woon taqoo goo xam ne daal di ko féete ci mbiri boppam yoo xam ne ñaare man naa ma wóoluwoon na ca ñeneen, waaye moom li mu ko ci daa def loo daal lu baree bare bare la.
Sëñ Fàllu, arab yi dañuy wax ne innamal mar'u xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa. Mu mel ni ki noonu mu jege woon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ba tax sëriñ bi doon wax ci moom yooyu muy wax ci moom, waaye doon jëflanteeg moom itam ci jëflante gu rafet gu jéggi dayoo ci anamu ko rafetal. Dafay mel ne sëñ Maxtaar amoon na lu mu làmbaaye woon ci ay jikko yoo xamante ni tam mënut a ñàkk ñu fàttale ko ñoom jamono.
Xam nga jikko Mënees na ne jeexiiti bakkan la. Te Sëñ Maxtaar ñeme gu ñeme bakkanam taxoon na mu ne di wax ak bokkam yooyu. Ne leen taalaw li maydaani nufuusi. Maanaam course bakkan man ñeme naa ko.
Est-ce que
Course bakkan, course wuuteeg bakkan ne ñeme naa ko. Taalaw li maydaani nufuusi.
Course boobu du bëri nit de.
Wa saabiqu bi jurdin itaaqin min nufuusikum shummi. Ñëw leen ñu course ci bakkan, ci wuuteeg bakkan. Daa dafa mën a xaasa min na sabqa, ku ci raw. Fal xaqu an yura lahu xallu summa al aqdu fi silmi wala fi l xarbi wa silmi.
Allah.
Ku raw rek ne jël. Maanaam man ñeme naa. Loolu dafa nekkoon ci moom. Day nit koo xam ne Yàlla da ko dimbali, tam xam dimbal la. Mu doon nit ku woyof, nit ku am xel, nit ku am bëgg-bëgg, nit ku am pas-pas, nit ku xam ne li fi nekk am na leneen luñ gisut.
Am yitte.
Waaw, dafa am yitte, yitte ji dafa kawe. Yitte ji dafa kawe, kawe boo xam ne xoy-xoy yi mosu koo yóbbaale. Mosu koo yóbbaale.
Ku dem bay woote course not sa bakkan kay.
Not sa bakkan, waaw, moom nee na moom ñeme na ko.
Ndeysaan, est-ce que.
Nekkoon ku ragal Yàlla, ndeysaan, ragal Yàlla koo xam ne daana feeñ ci ni muy jëflante ak njabootam sax. Sëñ Hamidun Lo daana nettali na ñu bari ci ñoom sax, daana ko nettali nañ ko, waaye moom.
Sëñ Hamid Lo menn.
Waaw, doomam la, xam nga. Am bis at moo xam ne daf leen a woo ba ñëw. Mooy ba gole mooy ñooy liggéey ci tool yi yëpp, fekk nawet bi tàmbali na. Mu ne leen: yéen de ci noor ba léegi maa ngi leen di defarloo sama sàkketi jàkka ji, waaye mel na ne rek defar leen ko, te xam naa ne fi mu ne tool yi rek ngeen nar a layee.
Ndeysaan.
Léegi nag ñett yi rek mën a am. Benn, ngeen defar ko, bàyyi tool te defar ko, wala ngeen dindi seen sàkket yi néeg yi def ci jàkka ja. Bu ngeen ko mën, ngeen dindi sama sàkket yi def ci jàkka ja, man ma féeteeg Yàlla.
Allahu akbar.
Ñu daal di bàyyi tool yi, defar ko ba mu noppee nag mu bégal leen, ne leen: waaw, nii rek la. Nit luñ koy bàkkee da koy xuuyoo, te noonu lislaam lam ñu bàkkee.
Ndeysaan.
Waaw, moom daa xamoon ne moom lislaam ji ñu ko bàkkee, moom lislaam la moom.
Mooy ndamam.
Mooy ndamam, mooy ndamam.
Ndeysaan.
Mu doon daal koo xam ne wax dëgg Yàlla ku ragal Yàlla, ku fegu, ku fegu, ku fonk ibaadaat yi nag.
Jaamu Yàlla yi.
Jaamu Yàlla mosu koo sàggane moom. Mosu ko sàggane. Ñoom ñooñu bis la leen woon ne leen woo Sëñ Mor Caam mi leen doon jàngal, ne ko demal nga jàngal gone yi nu ñu jàppe.
Ndeysaan.
Mu dem jàngal leen ba ñëw, mu ne leen dem leen fee julli te Seexuna na jiite.
Ndeysaan.
Seexuna mooy surtout Maam Cerno Ibrahima bi, Maam Cerno Ibrahima bi. Bañ sëlmalee mu ne leen li tàmbalee tey nag ba ba ngeen di faatu, bu leen faatati waxtu. Tàmbalee tey ba ba ngeen di faatu, bu leen fi faatati waxtu.
Ndeysaan. Def soññee bu rëy la sax.
Noonu la doon dunde ci.
Léegi nag bu ñu dee waxtaanee ak mbaaxam ak i jikkoom, mënuñoo ñàkk a laaj nag ay bokki boppam. Ñoom itam, nan la daan jëflante ak ñoom ci ak mbaax?
Jëflante bu rafet, bu xar baax. Sëñ Mor Pend mi nga xam ne mooy rakkam ji topp ci moom. Te bokkuñu woon fu ñu nekk, ndax Sëñ Maxtaar ma nga woon ñoom rek, léeg-léeg ma nga woon ñoom rek ci ñiil Taneem ki nga xam ne moom moo ko sancaloon boppam. Sëñ Mor Pend nekk Daaru Salaam Ngeeraan fii ci ginnaaw Dendee. Waaye ñoom dañ daa wax ne bu ñu masaa dégg, waa njaboot Sëñ Maxtaar gi laa wax. Dañ daa wax ne bu ñu masaa dégg Sëñ Maxtaar ree ba ñu dégg kàddu gi, Sëñ Mor Penda moo fa ñëw.
Ndeysaan.
Moom noonu lañ demee woon. Mu ñu jàppoo lool, ànd liggéey bi.
Ndeysaan.
Ànd liggéey bi ci kenn ku ne di def la ko war daal ci ñoom ñaar. Sëñ Maxtaar di ko seet si. Njabootam yëpp ñu ci bari Sëñ Mor Penda moo leen jàngal alxuraan. Ñi ci mag ñi. Ku mel ne Sëñ Xalifa Njaareem, ku mel ne Sëñ Abdul Jamil, ku mel ne Sëñ Abdul Xaadir, ñoom ñëpp Sëñ Mor Penda moo leen jàngal alxuraan. Noonu daal.
Bu dee ci alaaqa usariya bi itam, muy ci wàllu jëlanteeg joxe njaboot ak yooyu.
Waaw, moom nag dafa am ba tey, dafa Sëñ Abdurahmaan yoroon na rakkam. Soxna Awa Ndey Lo moo jur Soxna Rama mii di waajuru Sëñ Mamour, Sëñ Murtala. Moom moo jur Sëñ Mahmoudan Awa Ndey, mi nekkoon xalifa Sëñ Daam ci diggante bu gàtt, ak Soxna Zeynabu Lo. Moom daal yoroon na sëñ, moom it yoroon na doomi Sëñ Daam.
Maam Naar Lo, soxna Xadi Naar lañ ko daa wooyee. Waaye bu dee njabootu boppam gi moom, day mel waa kër sëriñ bi, rawatina ku ci mel ne sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru yoroon na doomam, soxna Caara Lo. Sëñ Moussa Basiiru yoroon na doomam, soxna Absatu Lo. Sëñ Seexum sëñ Moussa Basiiru yoroon na doomam, soxna Ndey Lo. Sëriñ Fallu yoroon na doomam, soxna Jóob Lo. Amoon na ci doom bu jigéen bu ñuy wax soxna Maam Ami Ali. Jóge fi, jóge ne fi, waaye am na doomam ju fi nekk joo xam ne si maam Cerno mu Daaru Marnaan moo yoroon soxna Ami moom. Doomam a ngi fi.
Macha Allah.
Sëriñ wal moom daal bari na ñu yoroon.
Bëri na, loolu lépp day tegtale ak mbaax ak ubbeeku itam bu baax, ñuy wax infitaax. Xam naa ne laaj bi topp ci bu mujj rek, muy waxtaanee waat rawatina sëriñ Maxtaar Binta Lo ci ab taxawaayam ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi ñibbisi na Touba. Ci lan la nekkoon di yëngatu?
Waaw, xanaa ci boo fekkoon na ko mu sañc dëkkam bee di ñoom rek ci ñeel nekk fa, samp fa daara.
Moo nekk fii ci ginnaaw Belel.
Touba Belel, waaw, ci ginnaaw Touba Belel. Samp fa daara, bàyyi fa ab taalibeem sëñ Mor Caam, mu di fa jàngale alxuraan ba fii ne njaboot gaa ngi ko fi jàngale. Foofa la nekkoon. Te sañc it am na dëkk bu mu sañcoon ca Saalum, fi ñuy wax Mànd. Ba fii ne njabootu sëñ Mahamudan ña nga fa, ñoo koy dundal. Sañcoon na dëkk ca wetu Ngengeneew, kër sëñ Madiang Guèye. Moom it amoon na fa daara. Amoon na daara fii ci fi ñaan ceeb bu gël. Fekk sëñ Mor Penda rakkam ma nga fee ca Ngeeraan. Ñu jëflante ak moom, ñu jëflante ak moom. Moom daal bari na ay barab yoo xam ne sañcoon na ko. Waaye bi fi sëriñ bi jógee nag, day mel ne la far féetale boppam ñoom rek googu mu nga xam daanaka lam ko génnaat.
Bëriwut.
Bëriwut. Di tarbiya, di jàngale, di yar njaboot gi. Di nemmi ko bu baax nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di nemmi waa njabootu Sëriñ Tuubaa gi, nemmi ko koo xam ne xamoon na ne li mu am ci Sëriñ Tuubaa rëy na, waaye xamoon na ne Sëriñ Tuubaa ko jox.
Ndeysaan.
Fàttali ko sax ne lim mujj a def. Lim mujj yónnee xarum tabaski moo xam ne mi ngi koy yónnee ci alxames. Sëñ Maxtaar Ñaan ak sëriñ Cerno la mi nga xam doomi sëñ Mor Penda la. Mu ne leen jël leen xar mi yitteel ma ko sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ci alxames ji nga xam ne ci bi ñu ñëwee, xam ne damaa xamul ci alxames ji lañ yóbbu xar mi wala ci ajuma ji, waaye daal ci biir kër sëñ Fallu, gannaaw bi ñu ko jébbale ba noppi, ci lañ yëgal sëñ Maxtaar faatu na. Ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Bañ daata génn kër gi, yëg nañ ne sëñ Maxtaar jóge na fi.
Te fekk yónnee na xar mi ba noppi.
Ndax loolu lañ doon andi. Loolu lañ doon andi.
Ndeysaan.
Te loolu doon tabaski des na 10 fan, ndax boobu 29 ci weeru tabaski.
Ndeysaan.
Ci weeru diggu tabaski. Ci la fi jóge.
Xam naa laaj bi ci bi ñu tëjee sax muy ñu ngi dëgmal màggalu Tuuba fekki fan incha Allah. Di waxtaanee kenn ci mag ñi, taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko. Yaa ngi tudd léegi Cheikh Ahmadal Fadal mi nga xam ne woote na ko. Te ci li ci gën a siiw ci diggante 46 47. Su ma jumut, sëñ Maxtaar mi ngi génn àddina 48.
49.
49 kon. Ban taxawaay la amoon ci woote ba, bu fekkee fekk na ko fi, wala taxawaay bi mu amoon ci màggal gi, waaye njabootam itam gën taxawaay bi si fa am lañ am ci màggalu Tuubaa gi?
Waaw, moom nag ab taxawaayam ci màggalu, ci woote bi moom, xam naa du fis loolu ndax jege gi mu jegeek ak demam, ndax defe naa màggal gi, su ma juumut, 1947 la ko sëñ Fallu woote. Diggante 47 ak 49 nag, ci jamono yooya mën naa am fis ci fis gu fis moom man foogu niruwul ne dana ca mën a am, waaye njabootam gi nga xam ñoom la fi bàyyi woon daal. Te ma léegi sëñ Madu Lo Maxtaar bi nga xam ne mooy xalifaam bi njëkk, ba ci Sëriñ Fadil mi nga xam ne mooy am caatam di xalifaam di mujj ci ay doom, yàlla na ko seen borom bàyyi. Ñoom ñëpp daal xam gi ñu xam ne màggal ga lu ñoroon sëñ Tuubaa la. Taxoon na ñu xam nan lañ ci mbirum sëñ Tuubaa nan lañ koy taxawee. Mooy jàng alquran, jàng xasida, berdeel taalibe yi, di leen xemmeem la, di leen ci waar. Loolu daal naka jekk noonu lañ ko daa def. Lépp lu ñu mas a man rek def nañ ko ba ci Sëñ Fallu mii noonu la koy dundee ak jaboot gépp. Noonu lañ koy dundee. Jàng alquran daal, jàng xasida ak berndeel gan ñi, ak fàttali Li nu war ci suñ diggante sëriñ bi.
Macha Allah, barakallah. Sëñ Fallou, dafa mel ne waxtu wi ñu jagleeloon ngir waxtaan wi mel na ni mat na, ñu jox la nga tàggoo ak bokk yi nga xam ne ñoo doon seetaan.
Ok, waaw, kon ñu ngi sant baax si Abdou Lahad, yow lay jubbal cant gi nga jottali ko mboolem ñi nga àndal ci siiwalukaay gi. Di sant bokk yi ñuy déglu, di sant it njabootu Sëñ Maxtaar gi nga xam ne ñoom ma fi yebal, ñoom laa fi taxawal. Di sant mboolem ñi seetaan waxtaan wi. Di ñaan sunu boroom lépp liñ ci wax rek yàlla na dëppoog mbégum boroom. Yàlla na dëppoog mbégum sangam di Serigne Touba. Yàlla na dëppoog ak defar goo xam ne mboolem ku ko dégg rek sa yoon nekk ci defar goo.
Macha Allah, jërëjëf, barakallahu. Mbokk yi, kon loolu moo doon waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen doon jëlal fii ci dëkk bu tedd bi, waaye di waxtaanee waat ci keppaaru kenn ci mag ñi nga xam ne bay nañ seen waar ci liggéeyu Serigne Touba bi, Serigne Makhtar Binta Lo, doon waxtaanee dundam ak li nga xam ne mooy héritage, maanaam ndono li nga xam ne ndono lu riche la, ndono loo xamante ni lépp xam-xam la, lépp itam ak taalibe la, lépp itam wane aw yoon la. Ba tax tey jii ni ma ko waxee woon rek, Serigne Makhtar doon koo xamante ni dootuñu ko fàtte ba mukk ci njàngale mu am solo, waaye itam ab yaram. Waaye itam lii lépp rek di firndeel ne Serigne Touba dafa doon ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu bëree bëri, ba ci saxaaba yi nga xam ne ñu àndoon ak moom te yonent bi yar leen, te yaakaar naa ku dul ñoom saxaaba yi ñoo leen gën. Noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon rijaalun xawlahu, noonu itam la Serigne Touba amee ñoo xamante ni ñu mel ni moom la. Te loolu wax na ko itam: xat xuttali ma axjalal muluka wa axjalal axyaara wa suluka. Kon loolu day wane ne Serigne Touba bokk na ci li gën a yéeme nag mooy ñi nga xam ne daf leen a yar, defaral leen bopp seen boppam, moom Serigne Touba radiyallahu anhu. Kon yàlla ñu yàlla gën ñu ko fayal, waaye fayal ñu itam bu baax a baax Serigne Makhtar mii ak mboolem njabootam gi nga xamante ni ñoo ko fi nekkaloon ba kii nga xam ne tey jii mooy moo ko fi nekkal, suñu borom guddal fanam te wéral ko. Ñi ngi sant bu baax sëñ Mouhamed El Fadel, ñi ngi lay sant ci wuy si gi, waaye itam ci leeral gi. Wax dëgg yàlla dolleeku nañu itam bu baax a baax ci Serigne Makhtar. Waaye itam ñi ngi sant commission bi nga xam ne ñoom ñoo ñu la yabalal indi la fii, waaye wax dëgg yàlla ci taxawaayu Serigne Abdoul Ahad Lo, di ziar itam suñu mbokk Serigne Abdoul Hakim Lo moom Serigne Cheikh, ñu ngi koy ziare lu bëree bëri, di ziare mbooleem njaboot gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Baye Hamza, Serigne Fallou, Serigne Mourtala, ñoom ñoo nekkoon ci technique bi. Ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu ci beneen mag. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirats wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk.
Kii lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
يا ربنا يا ربنا.